Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi safoo seen chaîne YouTube Kër Ndanane TV, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Man Sista Ninis maa ñëw indil leen lu bees tàkk, moo di lan? Wàccaayu tabaski. Ku dégg wàccaayu tabaski xam ne nii naka la ñuy préparer seen tabaski. Ba tax na dañuy dugg ci marché yi, ci daral bi, ci tailleur yi, ñii di jaay tissu, ba duñu fàtte sax ñii di danse paaka. Ku bëgg ñu fësal sa marchandise, woote ci numéro yooyu affiché ci suuf en bas de l'écran. Du ma def lu dul ànd ak sama caméraman bi di Fodé. Ay ca Fodé, topp ma ñu dem. Salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Waaleykum salaam soxna si, maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Abou laa tudd.
Abou, ça va?
Ça va bien.
Tey ñu gis que ni yow.
Si instant yi, waaw, instant yi de si événement lañ nekkoon moom depuis presque 3 semaines quoi. Depuis fii ak 3 semaines si ginnaaw, clients yi ñoo ngi doon ñëw normal, mais instant yi dañoo commencé ralentir tuuti.
Léegi yow, lan moo waral ralentir boobu? Est-ce que du yéen tissu yi moo cher wala la?
Non, du tissu yee cher sax. Ñoom dañ léegi dañu teel a jënd quoi. Léegi suñ jëndee, su desee une semaine après, tailleur yi ñoom ñooy jël kii yi quoi, ñooy si la ñaw, si la ñu commencé ñawlu.
Mais yéen instant bi yéen a ngi jaay bu baax?
Bon, 2, 3 semaines si ginnaaw ñoo ngi doon jaay bu baax, mais instant yi moom moo ngi ralentir quoi.
Lan moo waral ralenti bi? Est-ce que mën nga ma see wax tuuti? Xaalis moo manqué wala lan?
Waaw, loolu tamit si la nag. Léegi moom xam nga si Covid bi ñu jógee nii, xaalis bi taxu kaa demee noonu, dëkk bi taxu kaa neex noonu, te tamit waaw, xam naa xaalis bi moo xaw a manqué quoi. Loolu tamit si la quoi.
Ba tax na Abo, ñoo ngi lay jaajëfal, merci. Xaaral, gis naa benn client, xaaral ma laaj sama client bi ba xam. Ça va soxna si?
Ça va bien, alhamdulilah.
Noo def? Noo tudd?
Bintu.
Yow ñu gis ne ni kay yow dangaa ñëw fii di jënd tissu, di préparer sa tabaski. Nan ngay waajee tabaski?
Ah, tabaski bi moom nag nañu dara du yomb incha Allah. Man moom fii laay jëndee ay tissu, parce que fii laay ñëw, parce que ñoom boo ñëwee dañ lay kii, xam ñu koy waxee sax.
Lan, yow yaa ngi waaj sa tabaski bu baax?
Waaw, maa ngi koy waaj.
Instant bi lan nga jëndagul, lan ak lan nga jëndagul?
Instant yi moom jënd naa lépp. Waaw, damay waaj nii saa di dem tabaski ji.
Yaa ngi pare def ay pause.
Waaw, d'accord, waaw.
Tracé foofu.
Waaw.
Rek foofa toj.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu beneen, merci. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi lay siyaar soxna si bu baax.
Noo tudd?
Waaw, man nag maam Cheikh lañ may wax, mais Cheikh Déranger lañ ma gën a xamee.
Cheikh Déranger.
Waaw, Déranger tissu quoi.
Maam Cheikh, yow fan nga dëkk?
Waaw, man nag waa Diourbel la, mais nag Dakar fii laay dóoree waar, fii laa nekk di liggéey, di daan sama doole quoi. Waaw, mais nag ñoo ngi si wàccaayu événement bi. Depuis événement bi moom da ngay gis client yeeg yooyu nice, mais période bii ñu toll nag, wax dëgg fa Yàlla, ku ne xar daf la war at yu demee noonu. Mais lal gi ñuy xañ si marché yi la ñu war a bàyyi, bàyyi jeunes yi liggéey, parce que jeunes yi ku nekk dafa bàyyi sa kër, bàyyi ndey, bàyyi pour ñëw liggéey si rek te Yàlla rek tax. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, dañoo war a bàyyi nag ñu continuer événement bi. Man daal loolu laay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si mairie bi tey jiitee, xam nga li nga xam ne moo di employé yi ñuy fay, nañ bàyyi gars yi pour ñu liggéey.
Maam Cheikh, ñu gis que ne yow mii yaa ngi yor say paquet, mais mën nga ñoo wax paquet yi lan moo ci nekk?
Waaw, mais paquet yi lii ay pensab la, lii nii ngay gis quoi. Pensab la, dafa am sër, am musóor, ndaysaan, yaa ngi comprendre. Lu mu rafet rafet 2000 francs lañ koy jaayee pour bëgg rek ñëpp sol.
Yow maam Cheikh, journée bi clients yi ñu ngi ñëw di jëndisee si kii bu baax wala?
Waaw, alhamdulilah, parce que ñoom moom clients yi moom lu rafet rek lañ bëgg. Luñ gisee lu rafet nag, wax dëgg fa Yàlla, faaw ñu ñëw jënd si. Wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi ñëw daal nànk-nànk, mais bëgg nañu daal clients yi gën a ñëw, gën a écrasé, gën a ñëw daal, parce que amaguñu fi mu ne nii njëgu xar.
Parce que instant bi dañoo toll ci wàccaayu tabaski.
Wàccaayu tabaski bi, événement bi, dama bëgg comme pet bi ñu ñëw jëndal goro, jëndal njëkke, ñëpp. Dama bëgg ñëpp sol sañse, fel felaale, sànneeku sa ba muy moom kon sa sañse bala.
Maam Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal ba beneen yoon. Ba tax na yéen a gis maam Cheikh moom nee na day yëngu si wàllum jaay ay tissu lay jaay, brodé Marie Guèye. Gis ngeen ni mu rafetee. Nee na nit ñi ñu ngi ñëw di jënd ndànk-ndànk. Clients yi, ñëw leen ngeen jënd, parce que instant bi dañoo nekk ci wàccaayu tabaski. Ngeen defar ba mu baax, defar ba mu tëb. Parce que ba tey ci wàccaayu tabaski ji lañ nekk. Ñëwaat nañ fii nga xam ne benn boutique la boo xam ne day jaay ay cheveux, diw, lépp loo xam ne daal jigéen da koy soxla, maquillage daal, lépp loo xam ne jigéen da koy soxla. Noo tudd?
Man Demba laa tudd ah.
Demba, foo dëkk?
Man waa. Ñun ñu xëy 7 heures du matin yooyu, 8 heures du matin yooyu daal.
Yow Daa mel yaay lekk sa xaalis de.
Non, xam nga marché bi moom daa xaw a xat quoi. Waaw, loolu tax ñuy xëy heure boobu.
Waaw, léegi Demba, yow gis nañ ne que ni yow da ngay yëngu si wàllu cheveux, ay diw, parfum. Mën nga moo wax tuuti ci loo xam ne nag jigéen ñi ñu ngi ñëw di jënd si actuellement waa?
Waaw, macha Allah, instant yi moom su ma la waxee dëgg rek moom jigéen ñaa ngi ñëw moom jënd cheveux yi, ñuy jënd perruque yeeg kii yëpp ñoo ngi koy jënd moom, macha Allah, waaw.
Lu ci mel ni cheveux bii nii, cheveux bii ñaata lay jar bii nii?
Bii nii daal ñoo ngi koy jaayee 55 000 ba 50 000, waaye yenn saa yi suñu client yi tamit dañ leen koy wàññi, defal leen ko 45 000 quoi, ndax instant yi dëkk bi daa neexul.
Léegi ñoom ñi rangaloo, ñoom ñi yëpp yëpp ñoo bokk prix wala?
Non, yi daa am par taille quoi, am na taille 10, 12, 14 jusqu'au 28 ans.
Ah, par taille ngeen di jaay, mais taille yi moom du bokk prix.
Non, du bokk prix, taille bu nekk ak prix am quoi, yem rek ñoo yem prix, mais yu gën a gudd mooy gën a seer quoi.
Ba tax na dégg ngeen Demba li mu wax, nee na moom cheveux bii nii mu ngi koy jaayee 55 000. Ba tax na ku wax ku waxaale ak moom mu jaay la ko 45 000. Ah, sama jigéen ñi daa mel ni ñoo ngi waaj tabaski ji de. Waa Demba, seen kii nu mu tuddati sax, nan laa ko mën a waxee sax, perruque bu ndaw bële nele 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 bee xanaa waru cher de.
Waaw, benn moom seerul noonu, ndax am ñoo xam ne bu gàtt bi moo leen di gënal quoi, bee ku def 18 000 daal ba 15 000 ñu jaay la ko quoi.
Bu ndaw bii mooy jar 18 000 bii nii nii nii?
Waaw, boobu mooy jar 18 000 quoi, mais moo ci gën a yomb nag.
Ah Demba, yaa ngi noos bi, macha Allah.
Ah, gis nga de, ñooy jéem daal, ñooy jéem waaw.
Ba tax na ñu ngi lay jaajëfal di kon di am contentement ci yow, merci Demba.
Ok, merci. Waa fii nag mooy waa Kër Sob Khadim cosmétique, ah, Ndiaye Frère, ah waaw, fii mooy foofu. Numéro yi tamit, numéro yaa ngi fi, su la nee ma jox la numéro yi. Am na 77 263 44 62, am na 78 tamit 446 32 70, ah, ak yeneen numéro. Numéro yi bëri na, mais ñaar numéro yaa cité la gun rek. WhatsApp am na, WhatsApp yëpp am na, bu kuñ ci envoyé message nañ la tontu.
Dégg ngeen Demba li mu wax, merci, ñu ngi lay jaajëfal ba beneen. Daanaka trois personnes ñoo nekk ci boutique bi, ba tax na ku nekk dafa am partie boo taxawee.
Babacar.
Babacar, noo sant?
Ndiaye.
Ii Ndiaye jaata Ndiaye, ah loolu neex na. Babacar, yow ñu gis que ni yow yaa yor wàllu maquillage bi, est-ce que mën nga ñëw wax ci maquillage yi tuuti, bu nekk prix bi lu muy jar, est-ce que xale yu jigéen ñi ñu ngi ñëw di jënd si bu baax?
Waaw, xale yu jigéen ñi moom ñu ngi ñëw di jënd si bu baax moom, wax dëgg Yàlla. Te maquillage tamit seerut, yomb na, rafet na, waaw.
Yéen ñaata ngeen di jaayee farage yi nii, yii ñaata ngeen koy jaayee bi?
Waaw, bu dee yi moom 2000 rek la. 2000, bu dee yi 2000 la, waaw.
Bii nii lu muy jar bii nii?
Bii nii 1500 rek la. Waaw, am na ay fer tamit, fer yi tamit seerut, 6000 la.
Fer yi 6000 lay jar.
Waaw, original la.
Fond de teint yi may gis nii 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 tamit?
Fond de teint yi moom 1500 rek la.
Ñoom ñoo bokk prix wala bu nekk dafa am prix?
Waaw, bu nekk dafa am prix boppam.
Mën naa xool fond de teint parce que fond de teint rafet na de, lii daa mel ni méngoo na ak sama teint bi de.
Waaw, fond de teint yow bii mooy sa teint yow.
Bii mooy bii nii, bii nii, bii dafa mel ni ànd na ak sama teint bi, bii rafet na de. Babacar, mën nga ñëw, bii mooy ban fond de teint?
Waaw.
Ban marque la?
Fit Mi, Fit Mi, fond de teint Fit Mi, waaw.
Pour teint noir la wala tamit xees war na koy utiliser wala noir kese la? Mu indi ma xef yi, xef yi laa bëgg.
Waaw, xef yi, waaw.
Bii mooy ban? Bii moom gudd na de, xoola xef bi, xool leen. Baaka.
Waaw, bii mooy 6D. Waaw.
Moom tamit par kii la daal, par numéro la. Ah d'accord.
Gën a gudd. Waaw, am na yu ko gën.
Est-ce que mën nga maa wan bii gën a gudd 6D bi? Nee na bii nii am na bu ko gën a gudd, bii nii nii nii, bii moom bu ko gën a gudd na la war a toll. He, nee nañ bii moo ko gën a gudd, bii. Est-ce que yéen a ngi gis lii? Yéen a ngi seet lii? Mais Babacar, est-ce que kii ñu ngi ñëw di jënd see, jigéen ñi ñu ngi ñëw di jënd see kii bu baax?
Waaw, ñu ngi ñëw wax, waaw, ñu ngi ñëw moom di jënd si bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, ba tax na yéen a ko déggandoo, gis ngeen maquillage yi, wan nañ leen bu nekk ni mu mel. Ba tax na gis naa benn client ne mu toog sànq ba tey, moom nag xaw ma lan moo ko fi tee, mais xaaral ma daw poser ko question gaaw. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Yacine.
Yow sa somo bi rafet na de.
Merci.
Yaa ngi baax.
Waaw.
Yaa ngi waaj tabaski moom dafa mel ni kurus de. Xoolal, xoolal fii, da ngay xool fii xama defaral. Yacine, bul tiit, lii du la dóor, du la rey, da ngay waxtaan ak ñun, dañ lay poser quelques questions rek, après nga waxtaan de.
Waaw.
Yow, lan moo la fi téye sànq ba tey? Parce que depuis ba ma duggee ba tey yaa ngi fii toog. Est-ce que mën nga ñëw wax lan moo la fi téye?
Fii, ah, kanaa toog rek di jënd. Dama doon jënd rek, bu paree ma toog di noppaleeku rek.
Ñoom liñ la jaayee dafa cher wala dafa yomb?
Non, seerul de, waaw.
Yow, nan ngay waajee tabaski ji? Mais yow gisaguma nga pose, gisaguma nga def comme yi xale yi jigéen di def. Yow, lan ngay xaar pour def loolu, wala xaalis moo amagul?
Ah, gis nga rek, danañ ko def xanaa tuuti rek ci kanam.
Yéen a ko gisandoo, Yacine moom elle est timide nit ku. Wax naa leen waajal tabaski duñu bàyyi dara, ba tax na dinañ dugg fépp foo xam ne jigéen dafay nekk pour di jënd ay bagages. Gis nañ nag benn femme boo xam ne mu ngi nii toog, moom dafay yëngu ci wàllum pose. Xaaral ñu dem poser que quelques questions. Ça va, soxna si?
Ça va chérie, ma chérie.
Noo def?
Ça va, maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Kenn Ndiaye la.
Kenn Ndiaye.
Waaw.
Kenn Ndiaye, yow fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Rufisque nii, Arafat.
Yow, mën nga ñëw wax ban heure ngay yeew di ñëw di xëy si fii?
Dëgg Yàlla moom dinaa teel a yeewu moom. Ay 8 heures moom dina ma fekk si marché bi nag, dama gëm Dóor waar bi.
Ah, noonu la, jigéen dafay gëm Dóor waar. Ba tax na ñu gis na yow yaa ngi yëngu ci wàllum pose, gis nañ la nga teg say bagage. Mën nga ñëw wax jigéen ñi, est-ce que ñoom ñu ngi ñëw di préparer wu actuellement, ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàccaay tabaski daal?
Ah waaw, mais bien sûr, sama client yaa ngi ñëw parce que dañoo bëgg pose bi. Tama dama yàgg bëgg Dóor waar bi, dama koo gëm di ñafe, mu doon sama métier daal, ma bëgg ko. Donc Yàlla jàppale ma si client yi di ñëw di ma fekk fi ma leen di posal, macha Allah moom dëgg Yàlla maa ngi
Yow, mën nga ñëw wax sa prix yi, yow ñaata ngay posalaate?
Bu dee pose ongle maa ngi koy defee 3000, 2500. Pose cils bi maa ngi koy defee 3000, 2000, ça dépend ne client yi lu ñu am rek ma defaral leen.
Léegi yow tey jii, comme par exemple man ma ñëwoon tey jii ne la: "Soxna si, man kat damaa bëgg, mais maa ngi yor 1000 francs te damaa bëgg pose", est-ce que di nga ma may loolu daal?
Mais bien sûr, parce que xaalis bu mu la tax bu mu la jaxaseex tamit say nitu démb. Vraiment man boo ñëwee loo am rek ma defaral la loolu, parce que day tax nit ki day ñëwaat. Mais boo yemee si benn prix boo xamante ne nii day daw, donc nit ñi dañuy jàppale te man damay jàppalante samay clientèle, mosuñu maa fekk fii bon ak si ma wala dara vraiment.
Yéen a ko déggandoo. Ah, kii de moom ku baax la, franchement suñu mbokku jigéen la te moom gëmul lu dul Dóor waar. Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal ba beneen.
Si yéen tamit, macha Allah, yéen a ngi fi nekk Tëngéej, seen télé bi macha Allah, yal na leen suñu borom jàppale ngeen am ay télé télé. Maa ngi leen di gërëm yéen, di leen sant vraiment, ndax yéen a fi nekkal askan bi, nekk fi waa Rufisque. Donc maa ngi gërëm Kër Ndanane TV, sa kaw sa kanam si lu baax yéen a fi nekk.
Merci soxna si, ñu ngi lay jaajëfal ba. Waaw, suñu mbokku internet yi ñoo ko gisandoo, duggati nañ ci benn boutique boo xam ne moom jaayee lu dul ay dàll, pochette, montre. Xaaral ñu posé que quelques questions ba xam moom lakk nan la ñu mën a wax rek si nan la ñuy xale jigéen di wàccee tabaski. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Noo tudd?
Aliou laa tudd.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Arafat.
Sëñ bi, yow dañoo gis que ni da ngay jaay ay pochette, dàll, montre, tout ce qui est accessoire daal. Est-ce que mën nga ñu see wax tuuti bagage yi ak clients yi, naka la ñuy ñëw di jëndee?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw, mais ndànk-ndànk la ñuy ñëw ko. Xam nga clients yi moom dernier moment rek, surtout ñun ñuy jaay daanaka 3 derniers jours yi la clients yi daal di la ñuy ñëw quoi. Bagage yi nag ñu ngi fi, ñu ngi xaar clients yi ba xam naa dinañ ñoom det, waaw.
Est-ce que du xaalis moo manqué wala yéen seen bagage yi moo cher wala?
Waaw, bagage yi nag moom mënul ñàkk a cher parce que bagage importé la. Bagage yoo xam ne da nga koy importé moom mënul ñàkk cher, waaye nag bagage bu baax la, boo ko jëndee da nga xam ne jënd na bagage bu baax quoi.
Bokkul ak dàlli chinois yi nga xam ne boo ko solee génn seen buntu kër rek mu damm, bokkul ak yooyu?
Non, bokkul ak yooyu. Bagage yi kay moom boo ko jëndee mën na seer nag moom, mais boo ko jëndee moom da nga sol lu yàgg moom. Waaw, man damay jaay client mu ñëw na ma dàll yi ba léegi maa ngi ko yor. Waaw, moom mën na seer, mais dàll yu baax la ñuy jaay quand même.
Ñu gis ni tamit dàll yi bu nekk da nga ranger le partie bu nekk. Ñoom est-ce que yëpp ñoo bokk prix wala bu nekk dafa am prix?
Waaw, prix yi de tax koo am différence loolu nag moom. Waaw, bi prix yi moom amul différence loolu noonu. Am ñuy jar 10 000, am ñuy jar 9000, am ñuy jar 8000, 9000 waaw.
Pochette yi tamit ñoom ñoo bokk prix wala?
Ñoo bokk même prix bi.
Yëpp yëpp 10 000 lay jar?
10 000 lay jar, waaw.
Tey jii ku doon jënd sac ak dàll ensemble, ñaata nga koy jaayee?
Ensemble daal ak pochette, 20 000 ba 19 000, 18 000 daal mooy dernier prix bi, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ba beneen.
Waaw, merci beaucoup, nekk si jàmm.
Pare ah, sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Noo tudd?
Idrissa Ndoye.
Idrissa?
Idrissa Ndoye.
Ndoye, yow daa mel ni ndare nga ma gën a ndirool kay.
Ñoo koy jiiñ moom bari na moom, mais nag Yàlla dogal moom ab lébu laa.
Amoo benn mbokku ndereng yow mi?
Non, am naa, demoon naa ba am ki may mbokk naar laa am naar.
Mbokku naar. Waaye ñu gis que ni yow mii da ngay yëngu ci wàllum jaay ay dàll. Léegi dañoo bëggoon nga wax ñu nit ñi ndax ñu ngi ñëw di jënd si dàll. Xam nga instant bi dañoo nekk si préparation Tabaski gi ak été bii di ñëw. Est-ce que nit ñi ñu ngi ñëw di jënd si sa dàll yi bu baax?
Nit ñi moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais nag par rapport ak comme ni mu daan demee, mais xëy na suñ demee moom affaire yi gën a jege, des ay 2 jours wala 3 jours yooyu ci lay gën a dox daal, mais saa ay ndànk-ndànk rek lay gis. Ak ñëw di xool, xam nga dañ ko mos si marché bi comme ça genre nii.
Est-ce que mën naa xam sa dàll yi ñoom, est-ce que bu nekk ñoo bokk prix wala bu nekk dafa am prix?
Waaw, yow na prix moom, wax dëgg Yàlla am na ay 2000, am na fi 2500, am na fi.
Bii ñaata lay jar, bii nii bu rose bi?
Boobu 2000 lay jar, waaw.
Yii nii ñaata lay jar tamit?
Bu dee boobu day jar 2000, am na fi jar 2500 daal, mais bariwul fi, mais fi ëpp moom 2000 lay jar carax yi, waaw.
Waaw, loolu moom yomb na di. Xanaa gisoo yii nii, même yii nii tamit ñoom ñëpp ñoo bokk prix.
Yam prix yëpp 2000 lay jar.
Yii yëpp 2000 lay jar.
Ba pare ma jaay nga yóbbaale.
Yow kay boo ma mayul waroo maa jaay.
Baal ma jaay la rek moo gën, après boo ñëwaatee day gën a neex rek.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal ba beneen yoon, merci. Comme ñoo ko gisandoo, moom ne day yëngu ci wàllum jaay ay dàll. Waaw, tey lii la ñu indaloon, nee na dàll yi am na 2000, am na 2500. Waaw kay, lii yëpp nag ci wàccaayu Tabaski la. Ba tax na ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal suma mbokk internet yi. Tey lii lañ leen indiloon ci seen chaîne YouTube Kër Ndanane TV, la chaîne de l'élégance. De leen ñu xaar chaque jour ci même heure. Merci.